مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi lazi xadara fa hada wa xalaqa zawjayni zakara wal unsa min nutfatin isa tumna. Wa ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah, lahu alhamdu fi l axirati wal ula. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Urija bihi ila samaahi faraa min ayaati rabbihi alkubra, sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadin tabibina alxakimi, aska salaamay rabbina alkarimi. Muhammadin tabibina alhummaami, almubri al amraadi wal asxaami. Sadid lisaani, nawir janaani, safi amaani wasit baraa'i. Amma baxdu, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu nuyu ba gën a sell, di nuyu jullit ak moroomu jullitam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Muhammadul Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla sunu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko, waaye defal ko tawféex ba lim yéene liggéey ci yoon wi, sunu boroom defal ko kàttan ak man-man bam def ko nam ko bëggee. Noonu leen koy ñaanale mboolem xalifa yépp, bàyyiwun kenn, waaye noonu leen koy ñaanale mboolem jullit yépp rek, bàyyiwun kenn. Di amaat mbégte ak kontante delsiwaat seen jataay bi di Keppaaru Soxna yi. Keppaaru Soxna yi nag, macha Allah, xam ngeen ne démb ñu ngi doon waxtaan ak yéen ci wasiya bi nga xam ne dénkaan la, waaye dénkaan li sunu jàmbaar ja Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul moo nu ko dénkoon, ndax moo ko dénkoon kenn ci ñun di Soxna Penda Diop, macha Allah. Kon loola mu nekk loo xam ne dañ ko war di fàttaliku, waaye tamit di ko jëfee, macha Allah. Mu mel ni dénkaana bi nekkoon na 12 bayit, ñu àndoon ak yéen indi woon juróom benn bayit yi. Tey incha Allah bi isnillah ñu fas yéene eggale li des ci dénkaana bi incha Allah. Mbokk yi, sëñ bi ba tey mi ngi wax soxna si, mu ne ko: wajtani bil kaziba wa riyaaxa wal ujba wa sumata wal baxdaa. Sëriñ Tuuba nee na ko: yow soxna si, na nga moytandiku fen. Xam ngeen ne fen moom dara gënu bàkkaar gënu ko rëy, te it fen soo ko toppee bu yàggee dina dema dem ba yóbbu la sawara. Loolu nag Yàlla na suñu boroom musal. Te gis ngeen Sëriñ Tuuba nim fonke alquran ak lim wax lépp ci alquran, waaye moom Sëriñ Tuuba dem na ba naan nga bàyyi fen moo gën jàng alquran. Kon loolu rek day tegtale ne wax lu du dëgg moom lu bon la, ndax lépp loo xam ne nga bàyyi ko moo gën jàng alquran, ak alquran ngëneel yi ci nekk. Kon bu Sëñ Tuuba demee ba naan nga bàyyi fen moo gën jàng alquran, kon loolu lees war a bàyyi la. Rawatina macha Allah mu jëlaat nu ko dénkaan ñu ko ñun soxna yi, ndax ñun moom nee naa leen dénkaane bi macha Allah ñun ñoo ko tax a jóg. Waaye sëriñ bi mi ngi wax soxna si ne ko war riyaaxa ak ngistal. Kon nee na ko: yow soxna si, na nga moytandiku ngistal. Mbokk yi, lan mooy ngistal?
Ngistal mooy li nga xamee ne bu nit ñi teewee nga def ko seen kanam, waaye soo weetee doo ko def. Nga xam ne li ngay def lépp rek nit ñi rek nga ci xool, waaye xoolatoo sunu boroom subhanahu wa taala. Kon nag Sëriñ Tuuba mi ñu koy moytandikuloo ñun jigéen ñépp. Kon yow soxna si, bul nekk jigéen goo xam ne macha allah li ngay wane ci ëtt bi di ko wane ci mbedd mi ba ñépp macha allah di la ndaw, di la bëgg ngir li nga leen wan, te boo wéeteeg sa boroom kër macha allah lool du ko gis ci yow. Loola bokk na ci ngistal te Sëriñ Tuuba mi ñu koy moytandikuloo. Kon ngistal mooy li nga xamee ne danga koy def ngir nit ñi, te nee naa la nit ñi moom li ngay def ngir ñoom ñaar rek lañ ci man, mooy ñu gis ko, naw ko, yéem ko, di ko waxtaane. Waaye nag la nga xamee ne moo di fay moom sunu borom subhanahu wa taala rek moom mooy ki koy def. Kon nag nit ki lu muy def rek na koy def te Yàlla tax, te bañ see xool ngistal. Kon Sëriñ Tuuba nee na ni moytandiku ngistal. Waaye nag lan la ci teg? Mu ne wal ujba, ak naw jëf. Lan mooy naw jëf? Mooy lépp loo def rek ci lu baax nga naw ko, foo toll di ko wax, di ko damoo. Loolu soo ko defee daanaka dangay xaw a tardé, ndax li nga jëf yaakaar naa boo ko nawee rek yàqute mën na laa dikkal. Kon mi ngi mel ni rek nga xëyoon doon def lu baax, xëy suba ba ngoon jot nekk sax, waaye nag nga toog boo demee bay tëdd nga xalaat li nga def lépp rek naw ko, loola nekkaat à zéro, nga xam ne li ngay xëyoon def lépp rek dara baaxu ci. Kon loolu mooy naw jëf, noonu lay def, te loolu day yàq jëf. Moo tax Sëriñ Tuubaa dina ko aaye, ndax ndéggtal moom daanaka mooy li ngay def lépp rek mën naa yàquwaat, te la koy yàq mooy wax loo def rek ba boo xëyee suba ba ngoon jot mën ngaa joxe sa ñaq, mën ngaa joxe sa doole, lu ne mën nga koo def, waaye dinga ko wax ba ñëpp yëg ko. Kon ndéggtal mooy loo def ci lu baax rek dinga ko wax ba ñëpp yëg ko. Loolu nag Sëriñ Tuuba mi nu koy aaye. Waaye Sëriñ Tuuba nee na yow soxna si danga moytandiku bañante, wal baxda, ak bañante. Sa wujj wi nga xam ne yaa nga nekk ak moom ci kër gi, nga xëy xëy rek bañ ko te dara taxut, munoo wax benn màndarga mu tax nga bañ ko, loola tamit nekkul la gën. Kon nit ki soo ko dee bañ, danga koy bañ ngir day def li nga xamee ne sunu borom bëgg ko, te du tax nag nga bañ ko yenn bañ yi, maanaam danga du dul ànd ak moom rek, waaye nit ki doo ko bañ ba nga xamee ne bañeel gi day fës. Loola Sëriñ Tuuba mi nu koy aaye, muy bañante. Kon Sëriñ Tuuba mi ngi koy dénk soxna si. Ba tey Sëriñ Tuuba nee na ko wasabiti sidqa maal ixlaasi wa nusxa tasfaridi bi ixtisaasi. Sëriñ Tuuba nee na ko yow soxna si na nga sax si dëgg. Gis ngeen ak dëgg rek te muy dëgg moo am solo, waaye ak leneen lu man di doon rek ay nax la. Kon Sëriñ Tuuba nee na yow soxna si na nga sax di wax dëgg. Wax dëgg moom nee naa leen lu baax la, ndax jigéen dafa war a tàmm wax dëgg. Bépp doomu aadama sax la war, rawatina jigéen, ndax jigéen gi nga xamee ne tàmm na di wax lu du noonu, day dem ba nga xamee ne macha allah kim nekkal mënatu koo wax dara ba mu gëm ko. Dina wax sax loo xam ne dëgg lay doon, waaye lim xamoon ci moom rek mooy wax lu juyoog dëgg, moo tax du ko mën a gëm. Kon moo tax sëñ bi nee na na ni saxoo di wax dëgg. Te xam ngeen ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dëgg de dalay xëcc jëmee la ci baax, te ak baax dalay xëcc jëmee la ba àjjana. Kon xamee ngeen ne dëgg rek moom moo wér. Waaye nag lan la ci sëñ bi teg? Mu ne ko maal ixlaas yi ak sellal.
Kon nee na yow soxna si danga sell, waaye nag wa nusxa ak laabire. Ki nga xam ne yaa ngi ko gis mu nekk si loo xam ne ni doonu noona, nanga ko laabire. Ki nga nekkal si biir kër gi, moo xam muy sa wujju, sa wujju peccar go, lu manti doon, nga gis na kat kii de mi ngi génn, waaye lii mu sol nekk loo xam ne lu baax la, lu ko jàpp la, nanga ko wookat ne ko: "Ah, te nga seet beneen yére, lii kat baaxut a génnee." Nga laabire ko ba mu dëpp solaat lu baax, loolu moo gën. Waaye nga bàyyi ko mu génn dem ci mbedd mi, ñu koy reetaan, nga kontaan sa lool. Lool nag la sëñ bi di bañ. Te loolu nag bariwaana ñun, bariwaana ñoo xam ne si ñun daanaka loolu la ñuy gën a bég. Nit ki def loo xam ne su génnee nit ñi dañ koy yaraangaal, nit ñi dañ koy reetaan, nga say bég te nga ne dëkk ak moom, loola nekkut la gën. Waaye nag ñun loolu la ñuy ndamoo. Su ko defee nga xam ne sab xol dara nekku si lu may ki nga nekkal rek, saa su génnee gën a yées ci mbooloo mi, yow moom saa soo génnee gën a kawe, macha Allah. Kon loolu nekkut la gën. Sëñ bi nee na yow soxna si, del laabire ki nga xamee ne gis nga ci moom loo ko war a laabire, nga laabire ko, ndax loolu mooy li gën. Tafarruzi bi ixtisaas, nee na kat loolu soo ko defee di nga texe ci ak jagoo, di wax dëgg, di sellal. Koo gis ci moom loo xam ne war nga koo laabire, nga laabire ko. Nee na soo ko defee de di nga texe ci ak jagoo. Waaye nag Sëriñ Tuuba nee na: wala tarumi taatallahi bila taati zawjiki taqiyi sil ula. Sëriñ Tuuba nee na ko: yow soxna si, bul topp Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala si lu dul ngay topp sa ndigalal boroom kër. Kon boo toppee sunu Borom subhanahu wa taala si li nga xamee ne moom la la digal, waaye tamit sa boroom kër na nga topp ay ndigalam. Waaye ban boroom kër la wax? Taqi sil ula, boroom kër bi nga xamee ne ku ragal Yàlla la, ku sell la. Kon ndigalal boroom kër des koy topp, Yàlla des koy jaamu. Kon sëñ bi nee na yow soxna si, bul jaamu Yàlla fàtte topp sa ndigalal boroom kër, waaye nag sa boroom kër bi nga xamee ne ku ragal Yàlla la, sunu Borom subhanahu wa taala. Kon loolu liñ ciy déggee mooy bariwaana kuy wax ne boroom kër damay topp sama ndigalal boroom kër, te lam koy topp bu fekkee ne lu neexul Yàlla la, loolu moom kenn du ko sa topp, loolu taxut ku tedd ki di wax. Sa boroom kër bu la waxee ne la: "Ah, xeesalal ba weex ndax moo ma saf," baa mu ne la: "Del lettuy mees ndax moo ma neex, ci ngay amee sama ngërëm, del sol sa sipp yu gàtt yi di génn ndax moo ma neex," loolu yu demee noonu, bu fekkee ne ci ngay topp sa ndigalal boroom kër, loola nekkut la gën, te loola taxut sunu Boroom subhanahu wa taala, taxut ci Ahmad Bamba Xaadim Rasul di wax. Waaye boroom kër gi nga xam ne lim lay digal moo tombeek digalu sunu Boroom subhanahu wa taala, ko booba boroom kër des koy topp, waaye duñ ko jaamu. Kon dangay jaamu Yàlla sunu Boroom subhanahu wa taala, wëlbatikuwaat topp sa ndigalal boroom kër. Ndax xam ngeen ne ñun sunu Boroom yàgg nanoo defar ngëneel, ndax ki nga xamee ne Yàlla sunu Boroom subhanahu wa taala gërëm na ko, muy jigéen nga xam ne mi ngi def li nga xamee ne moom la ko sunu Boroom subhanahu wa taala sant, waaye tamit di góorgóorlu di def, topp ndigalal boroom këram, mooy boroom kër bi nga xamee nag ku ragal Yàlla moo tax may wax. Bu ëllëgee des na ko fay fa nga xamee ne fa la ñuy fayee ki nga xamee ne dafa topp sunu Borom subhanahu wa taala, waaye tamit fay ko topp googa mu toppoon ndigalal boroom këram si lu neex Yàlla. Kon xam ngeen ne loolu ñun jigéen rek la ko sunu Boroom jagleel. Kon buñ góorgóorloo tuuti rek dañuy dem, ndax macha Allah, sunu Boroom defal nañu tawféex.
Kon sa boroom kër bara nga koy topp, del xool lam la digal ndax sunu boroom subhanahu wa taala moom la bëgg. Su ko defee, macha Allah, nga def jaamu sunu boroom, wëlbatikuwaat topp ko sa ndigal yooya nga xamee ne moom la la bëggal. Su ko defee rek, loolu la sëñ bi di wax. Waaye nag sëñ Tuubaa ba tey mi ngi ñuy wax ne, mu ne ko: yow soxna si, wal taalami anna jihaata niswati fi taati zawji duna miryati. Sëriñ Tuubaa nee na ko: yow soxna si, na nga xamee ne jihaatu jigéen dëgg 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 mi ngi ci topp digalal boroom këram ci lu dul werante. Waaye nag bu leen fàtte ne boroom kër gi tax sëñ bi di wax mooy boroom kër gi nga xam ne ku ragal Yàlla la, du digle mukk lu dul li sunu boroom subhanahu wa taala digle, waaye tamit du la tere mukk lu dul li nga xamee ne sunu boroom subhanahu wa taala moom la la tere. Kon nag sëñ bi nee na soo amee sang bu mel noonu, boo ci jihaatee dëgg-dëgg rek, di nga am ndam. Ndax nee na jihaati jigéen de mooy topp ndigalal boroom këram ci lu dul werante. Waaye nag Sëriñ Tuubaa nee na ko: yow soxna si, wa aysuma zawjun radi an zawjatihi radiya anha rabbuha bi nixmatihi. Sëriñ Tuubaa nee na ko: yow soxna si, na nga xamee ne saa su la sa boroom kër gërëmee ci lu Yàlla gërëm, ci lu Yàlla gërëm mooy loo xam ne yaa ngi koy def, sa boroom kër mu ngi la koy digal te fekk sunu boroom subhanahu wa taala jëf jooja gërëm na ko. Nee na loola saa su la si sa boroom kër gërëmee rek, sunu boroom subhanahu wa taala daal lay gërëm. Waaye nag na fekk mu nekk loo xam ne sunu boroom gërëm na ko. Ndax ki nga xamee ne, macha Allah, buñ jëlee soxna si nga xam ne nekkut ci yoon wi nga xamee ne mooy yoon wa gën moo boroom këram, ndax bu ko boroom këram gërëmee sa loola, ndax sunu boroom dina ko sa gërëm? Déedéet. Kon dalay gërëm ci loo xam ne sunu boroom subhanahu wa taala moo ko gërëm. Ndax buñ jàpp na rek ne yawmal xiyaam moom danga naan kii sama soxnaa rek, gërëmu naa ko, jàpp ci loxoom ngeen dem àjjana. Déedéet, du demee noonu. Ñeent yi rek moo fay am: jigéen gi ñu boole ko boroom këram yóbbu aljana, comme Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak sunu yaay Xadija, wala ñu jël ku jigéen ki ak góor ki yépp, soxna si ak boroom kër gi, ñu boole leen yóbbu sawara, comme Umu Jamil ak boroom këram bu kàccoore boobu Abu Lahab. Noonu lay demee. Wala ñu jël nag ku góor ki yóbbu ko aljana, jël ku jigéen ki yóbbu sawara, comme Seyduna Nuh ak Seyduna Luut. Ñoom ñaar ña nga àjjana, waaye seeni soxna ña nga sawara. Wala ñu jël ku jigéen ki yóbbu ko aljana, jël ku góor ki yóbbu ko sawara, comme Firawna ma nga sawara, waaye soxnaam su baax soosa di Asiyatu ma nga aljana. Nga xam ne moom Asiyatu moomu sax, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga wax ne jigéen ñi nga xamee ne ñoom ñoo gën ci jigéeni àjjana yi mooy Xadija ak Fatimatu bint Muhammad ak Mariama ak Asiyatu, jigéen jooju nga xamee ne moo nekkoon ak Firawna kàccor boobu. Kon ñeent yi rek mooy am: ànd ak sa boroom kër dem àjjana, ba nga ànd ak sa boroom kër dem sawara, baa nu jël ku góor ki yóbbu sawara, jël ku jigéen ki yóbbu àjjana, baa nu jël ku jigéen ki yóbbu àjjana, jël ku góor ki yóbbu sawara. Ñun nag dañuy ñaan Yàlla na suñu boroom boole si bu njëkk ba, boole noog suñuy boroom kër yóbbu àjjana. Ndax buñ xoolee Asiya mi nga xamee ne, macha Allah, moo nekkoon ak Firawna di kàccor boobu nga xam ne, macha Allah, lépp lu di bon rek Firawna defoon na ko. Waaye nag li muy bon bon lépp, soxnaam soosu nga xamee ne ku baax la woon, moom la sunu borom subhanahu wa taala di yóbbu aljana. Kon foofu liñ ci mën a déggee mooy ndeke kon jigéen ànd ak koo xamee ne Nekkul sa yoon wa, ànd ak koo xamee ne ab kàccoor la, teewut soo góorgóorloo di def la nga war a def, sunu borom subhanahu wa taala mën laa defal tawfeex. Ndax moom kat li jëkkëram ji bonoon lool, lim doyoon waar lool, waaye moom soxnaam si di Asiya, macha allah, teewut nekkoon na tànneef, nekkoon na tamit ku baax. Kon loolu liñ ci mën a jàngatee mooy ku la Yàlla mën a booleel te Yàlla sunu borom subhanahu wa taala def ko mu dib kàccoor, donte moo gën a bon ci àdduna, yow jigéen lay sa wareef mooy nga def lu baax te teewul nag nga mën a ànd ak moom. Ndax moom li muy kàccoore kàccoore lépp, teewul soxnaam si daa ànd ak moom ba sunu borom dik ko àjjana, borom këram boobu ñu dik ko sawara. Jigéen mën naa nekk ak ku ne, mën ngaa nekk ak ku baax, topp ko, sunu borom gindi la nga dem, macha allah, àjjana. Waaye mën ngaa nekk ak ku bon, waaye nag du tax nga roy ko, waaye nag lan ko war a defal sa diggante ak moom de ko def ba mat sëkk. Waaw, ndax loolu moom la Asiya mi taxawee, moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, macha allah, bi muy wax di tudd jigéeni àjjana yooya, mu boole sa Asiya mi nga xamee ne moo nekkoon soxna Firawna. Waaye sëñ bi nee na daal kon saa su la sa boroom kër bu ragal Yàlla bi, saa su la gërëmee rek, sunu boroom subhanahu wa taala gërëm na la. Sëriñ Tuuba di wax soxna si mu ne: amma isa lam yarda anha abada fa laysa yarda allahu anha sarmada. Sëriñ Tuuba nee na waaye nag saa su la sa boroom kër gërëmut, bu la gërëmut, Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala du la gërëm mukk. Kon sa boroom kër bu baax bu ragal Yàlla bi su la gërëmut, Yàlla du la gërëm. Kon nee naa la jigéen moom ñaar koy xaar: mu topp sunu borom subhanahu wa taala, waaye tamit topp ndigalal boroom këram. Kon loola, macha allah, nga am ko noflaay mayewu ko, waaye tamit góorgóorlu jéem a laxasuwaat, loolu rek moo koy maye. Nga xamee ne di nga def li la sunu borom subhanahu wa taala sant, waaye tamit sa borom kër di nga fexe ba am ngërëma sa borom kër bi nga xamee ne ku ragal Yàlla la, moo tax ñuy wax. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen su wooree, su jullee julli juróomam, woor weeru kooram, sàmm boppam, te boppam ba du may Yàlla, waaye tamit topp ndigalal borom këram, bis bu dee day tàbbi àjjana. Kon loola, macha allah, ngëneel lu mag la loo xam ne sunu borom subhanahu wa taala jagleel nañu ko. Waaye nag mooy borom kër bi nga xamee ne ku ragal Yàlla moo tax Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasul di wax. Waaye Serigne Touba ba tey mi ngi wax soxna si mu ne ko: wal taxlami bi anna kulla ma sadar li xayri wajhi zil jalaali fa hëdër. Serigne Touba nee na ko: yow soxna si, na nga xamee ne lépp loo xam ne nii yaa ngi koy def mu nekk lu feeñ te defoo ko ngir jëmmi Yàlla ji sunu borom subhanahu wa taala, loolu de lu màbb la. Loolu mooy lan? Mooy lépp loo xam ne nii yow soxna si yaa ngi koy def, na nekk loo xam ne nii jëmmi sunu borom subhanahu wa taala moom moo tax. Waaye nag bariwaana sama classe gi li ñuy def lépp rek, maanaam dañ koy def ngir jënd nit ñi, waaye duñ ko def ngir sunu borom subhanahu wa taala. Yaa ngi sëy si kër, waaye macha allah, da ngay jéem a jënd ña nga nekkal, la ngay def lépp doo ko def ngir Yàlla. Moo tax saa soo demee bay def lu baax rek, danga koy def ngir jëmmi sunu borom subhanahu wa taala, ndax soo ko def rek loola ak neen lay doon. Ndax Sëriñ Tuuba mi ñu koy dénk. Kon lépp looy def na nekk loo xam ne ni jëmmi sunu borom subhanahu wa taala moom moo tax. Waaye Sëriñ Tuuba mi ngi wax soxna si mu ne ko: fal ta'lami laa yanju ahadun min azabillahi hatta yatruka arbaa ashiyaai.
Sëriñ Tuuba nee na ko na nga xam ne kenn du mucc ci mbugalam Yàlla subhanahu wa taala lu dul dafa bàyyi ñeenti mbir yi. Mbugalam Yàlla mi di sawara, kenn du ci mucc lu dul ñeenti mbir yi sëñ bi di waaja wax danga koo bàyyi. Loolu mooy lan? Mu ne alkaziba wal kibra wal buxla wa suu azanni. Sëriñ Tuuba nee na kenn du mucc ci mbugalam sunu Borom subhanahu wa taala lu dul danga moytu ñeent yi. Bi ci njëkk mooy fen. Fen fi ak bàyyi woo ko, doo mucc ci mbugalam sunu Borom subhanahu wa taala, ndax fen nekk na lu garaaw. Moo tax sëñ bi li muy fonk Alxuraan, nee naa la teewut nee na nga bàyyi fen moo gën jàng Alxuraan. Kon xam ngeen ne kon fen lu bon la. Waaye lan la sa teg? Mu ne wal kibra, ak rëy. Xam ngeen ne rëy sunu Borom subhanahu wa taala moom moo ko jagoo, te moom de nee na rëy mbubbam la, képp ku ko sol di ko summi. Kon gis ngeen ne rëy, doomu aadama dafa war a oyof, ndax loolu mooy li gën. Ndax suñ demee ci Jawharu Nafis, dina fa fekk sëñ bi di wax ne xaqiqatul kibri bi kasri kaafi wa bi sukuni ba bila xilaafi, xul rafu nafsin ma takmil xaqi ma taazumin wa xamdil xalqi. Sëriñ Tuubaa nee na dëgg-dëggi rëy daal mooy nga yëkkati sa bopp, yëkkati sa bopp, kawel sa bopp lool, macha Allah, waaye nag daal di suufeel nit ñi. Loola nag mooy rëy, nga xam ne dangay xeeb nit ñi. Rëy dëgg-dëgg mooy dangay xeeb nit ñi, yow moom nga yaakaar ne macha Allah, te xanaa xamoo ne suuf ak ban rek nga, doomu aadama rek nga comme ñëpp. Kon jërul ngay rëy, jërul ngay ngand ngandulu, ndax rëy mbubbum sunu Boroom la subhanahu wa taala, te képp ku ko sol dinga ko summi. Waaye nag rëy li muy bon bon lépp rek, ci jigéen la gën a bon, ndax jigéen ku nuy yor la, te it koo xam ne dañ lay yor danga war a oyof ndax nga neex a yor. Waaye boo yoree lu diis, lu diis kenn sawaru koo gàddu, kenn sawaru koo yor. Kon jigéen saa su diisee rek, daanaka kenn du sawar say mbir. Kon jigéen li ko jig mooy oyof. Na nga fexe ba bul am jom, bul am fulla, bul am fayda, na nga wàññi na bul rëy. Ndax Sëriñ Mbay Jaxate mi ngi ko doon wax ci wayam, mu ne jom ak fulla ak fayda yi yettayam jigut kenn kuy sëy, jigut am murit tamit. Sëriñ Mbay Jaxate nee na soo amee jom bu ko sa borom kër xam, bu dee jigéen nga, waaye soo amee jom bu ko sab sëriñ xam, bu dee am murit boo xam ne dangay sàkku sa ngërëmal sëriñ. Waaye tamit niki noonu nee na boo amee fayda tamit bu ko sa borom kër xam. Kon jigéen loolu lépp nag la lay tax doo ko am mooy nga ñàkk rëy. Waaye saa soo rëy rek, looy def mooy dangay am fulla. Saa soo jàppee ne danga war a am fulla sa kanamu borom kër rek, bu boobaa rëy dugg na la, musiba dugg na la. Kon jigéen moom li ko jig mooy mu oyof. Kon daal rëy moom sunu Borom subhanahu wa taala moom rek moom moo ko jagoo. Kon jigéen dafa war a oyof, ndax boo oyoful rek li la tax a jóg, macha Allah, doo ko mën a def. Ndax saa soo diisee rek, la nga war a def lépp rek da day des. Te nee naa leen ku nuy gàddu oyof sa gën, waaye saa soo diisee rek kalay gàddu moom ñaari am dina la jéppi ba sànni la, ba na muy àndee yow du neex. Te loolu lépp rek la koy waral mooy rëy. Kon nan bàyyi rëy, ndax sunu yaakaar ji mi ñu koy dénk. Te it nag nee na képp koo xam ne jikko boobu mi ngi ci yow, doo mucc ci mbugalum sunu Borom subhanahu wa taala. Te yaakaar naa sunu Borom subhanahu wa taala képp ku mu tëkku dana la jàpp. Kon Yàlla na sunu Boroom defal tawféex ba nu mucc ci mbugalam mu metti mu tar mooma. Waaye sëñ bi tamit nee na wal buxla ak nay. Nay am nay, xam ngeen ne Yonente bi nee na sax am nay du tàbbi àjjana. Kon jigéen dafa war a nekk koo xam ne macha Allah ab tab lay doon, waaye nag bu nekk koo xam ne day yàq, ndax tabe am na, yàq am na, waaye nag danga nekk koo xam ne danga tabe. Kon jukko tabe mooy li nga xamee ne moom lañu sëñ bi dénk, waaye nee na saa soo nayee rek na nga xamee ne doo mucc mukk ci mbugalum sunu borom mi subhanahu wa taala. Waaye lan la sa teg? Mu ne wasu azanni, ak ñaaw njort. Ñaaw njort moom baaxul ci kenn, waaye ci jigéen la bon, moom la rawati, ndax jigéen bari waa na jigéen ñoo xam ne ñu ngi ci kër di sëy, te saa soo leen fekkee ci biir kër gi seen kanam du firi, du neex, ndax ñaaw njort rek moo leen koy teg. Ñaar ñun gis ñu toog di waxtaan, nga jàpp ne ah, ñaar ñi kat ci man la nekk, di mer te kenn du la def dara, waaye tamit di yaakaar ya loo xam ne nekkut, mooy ñaaw njort. Nga xam ne boo doon ñëw sax nga gis ñaar ñuy wax, ngay ñëw nga gis ñu noppi rek, nga daal di ñaaw njort ne ñii man lañ doon waxal, damay ñëw ñu noppi. Su ko defee doo am jàmm ak ña nga dëkkal. Su ko defee nga xam ne dangay nekk ci kër gi di añ añi rek, te kenn du xam lan moo waral ngay mer, te kenn du la def dara. Waaw, lépp loo def rek ci njort nga teg, te loolu sax bu yàggee dalay sonal, dalay sonal, ndax mënul laa wax ne la kii lum la def ba nga wax ko lu may, dangay njort rek di teg. Kon ñaaw njortu lu bon la, ndax ñaaw njortu sax Alxuraan mi ñu koy tere nañu ñu moytandiku ñaaw njortu, di jort nit ki loo xam ne amul, ndax bariwaana ku jort loo xam ne yaa ngi mer ba nekk sax, te fekk soo waxtaanoon la nga jortu danga naan dama yaakaar. Kon nit ki dangay jortu lu rafet, même sax boo yaakaaree ne ñii si yow la di wax, na rafetal ne ah, boo demee waxu ñoŋ man. Waaye boo dee wax tombeek, ndax tombe tamit yenn saa yi day am, man nga di ñëw tombeek nit ñi di waxtaan ba noppi, baa ngay ñëw tombeek nit ñi di waxtaan bay reetaan, nga ñaaw ñortu daal di mer, daal na ñii de si man la nekkoon, maa ngi leen gis ñuy reetaan, te amaana sax ñoom reetaanun la, amaana dafa tombe. Kon nag noonu saa soo ko defee rek danga daal di sonn, ndax ñaaw njortu moom day sonal boroom. Kon xam naa ñi ngi taxawlu fii tombeek sax macha Allah dénkaane bi nga xamee ne moom lañu sëñ bi dénkoon ko soxna Penda Diop fi la yam, muy dénkaane boo xam ne macha Allah lépp rek buñ ko jëfee suñ njariñ la tey ak ëllëg. Ñu ngi sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di sant ñi nga xamee ne macha Allah ñi ngi ànd ak ñun ci télé bi, waaye tamit ñi nga xamee ne ñi ngi ànd ak ñun macha Allah ci internet bi, waaye tamit di sant ñi nga xamee ne chaque jour macha Allah ñi ngi rafetlu bu baax jataay bi, ku si mel ni soxna Ami Diouf nekk fee Dakar Kër Massar macha Allah, ak ñu mel ni ñoom macha Allah, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di gërëm, ndax ñi ngi topp jataay bu baax a baax. Waaye nag di jaajëfal macha Allah Serigne Modou Touré mi nga xamee ne macha Allah tey moonu solal kol gu rafet gi macha Allah, nekk fii ci Touba marché Ocass, di yëngu si wàllu kol, nga xamee ne macha Allah tey fii ñu génn si kol gu yanji gi Serigne Modou moonu ko solal macha Allah, nekk fii ci marché Ocass. Di jaajëfal ñëpp rek, di gërëm ñëpp rek, di leen jox dig daje incha Allah ba suba ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.
مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.